Lu waaye di def lu ne, na fexe ba def ko ci lu ko amal njariñ ëllëg, ñu def ko ci téere jëfam, ndax defar àdduna ak alaaxira moo gën lépp, ndax dundu doomu aadama ci boppam moo gàtt. Bu leen yàkkamti fi nu jëm, yàkkamti jëru ko, yàkkamti day yàq rek. Bu leen teg seen bët ci toonul amal, ñu réyal seen bopp ci ay mbébét yopp. Mënuma ñàkk lii, naa am lii tey tey, ndax àdduna bu ñu la ko joxoon ba mu fees dell it, nga am sa say sato, am sa say immeuble, ci benn rek nga sa mën a dëkk. Ba nga sa mën a dëkk it, benn néeg rek nga sa mën a dëkk. Benn néeg ba nga say dëkk it, benn lal dong nga sa mën a nekk. Lal bi sax da ngay tëddee ndeyjoor ba yàgg nga tëddee càmmoñ, waaye doo ko jeexal mukk. Gisu ko kenn ku jeexal ab lalam. Ni ngi di tëddee ci bàmmeel noonu dong lay tëddee ci lalam. Wuute gi du dara lu dul bàmmeel doo mën a wëlbatiku. Lal bi nag da ngay tëddee ndeyjoor ba yàgg nga tëddee càmmoñ, baa nga tëddee njaaxaanaay. Te loo fi dajale bàyyi ko fii, bi sa njaboot defee lu safaanoog baax, direct yow lañ koy bindal. Bu ñu si defee lu baax nag, ñoom ñoo ko moom, waaye bu ñu si defee lu safaanoog baax nag, yaa ko fa def, te foofu la coow li nekk. Kon dajale àdduna jëru ko. Kon lu waaye def lu ne, na feex ba def ko ci lu ko amal njëriñ ëllëg, ndax ñu def ko ci téere jëfam. Dafa am gan goo xam ne ñëpp lay gën a si, te loo ko mën a berndelee lu dul sa ruux du ko jël. Ki tàqale ndey ak doom, tàqale boroom kër ak soxnaam, tàqale mag ak rakk, jëlee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee fi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci saayir, kooku dafa bàyyi kenn, te mooy almawtu wal xayaatu dunya. Yal na Yàlla yërëm nu, dafa gën a mucc ak mujj gi rafet, def ñu saadatu daarayni. Ndax doomu aadama si boppam ñaari ñu bari suñu gis-gis day gàtt, suñu xol day fatt ba yenn yi duñ ko mën a gis. Te moo ne bis bu ne Yàlla ngi misaal jeexantalu àdduna, waaye ñoo ko dul teewlu, ñoo ko dul bàyyi xel. Saa bu ma gisee nit mu génn àdduna, mu leer na maa moom ñoo bokkoon nekk ci kaw suuf, ma xamoon ko, mu xam ma lool, bis ñëw gisatuma ko, loolu am njàngal mu rëy la ci man ak soññeeku la ci man. Loolu la may def bokk, ndax su ma gisee ni daan yëkkati cëram ci nu mu ko soobee ci kàttanu suñu borom, gémmiñam daan tooy, tey bis ñëw dootul tooy. Daan yëkkati ay cëram ci nu mu ko soobee, bis ñëw mu ko man lu mu ko def ko defal. Moo tax it nag di rafet wax su diggante ak doomu aadama lu am solo la, ndax bis nañu nga soxla leen lool, moo xam ci boo xeelu xeelu saayir ak bis boobu, bis bu mujj bi. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex. Li Sëriñ Tuubaa waxoon rek te mu jëlee ko ci Baay Ibrahima Ndiaye, mu laabire ma ko tey jii, mu ne dee jërut taragal, li ma taragal mooy ca la la dee di fekk lu mu doon loola. Loolu daal mooy mbir mi. Yàlla nañu Yàlla yërëm barke Soxna Astou Gawane, dafa gën mucc ak mujj rafet, dafa ñu saadatu daara yi waaw ci barke Cheikh Abdou Sakor. Jërë ngeen jëf.